Pour plus de vidéos replay, abonnez-vous sur la chaîne YouTube TFM. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Juróom-ñaari waxtu, xibaar yi ci kàllaamay wolof léegi lay doon ak soxna Faty Dieng bi ci wax bu rafet bi. Xanaa mën ngay jox bi.
Binta, yaa ngi tooñ de, gis naa sa cuub bu rafet. Maa ngi lay nuyu, la ziar, di nuyu téléspectateur.
Lan moo nar a gën a fës ci xibaar yi, soxna?
Jërëjëf Binta, ginnaaw bi ñu la ziaree ci aljuma ji, xibaaru marax yi ak ponk yee ca gën a fës léegi léegi lay doon. Ñaari waxtu toftal na fanweeri simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës: Sénégal mi ngi ci waxtaan wu sori digganteem ak Chine ngir rek daal di am ca na mu gën a gaawee ñàkk yu doy. Loolu nag tukkee ci kàddu yi Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, mu doon daloo wala bokk ñu ko doon jébbal ay réfrigérateur ak chambre froide, di jumtukaay yooyu nga xam ne dañu koy soxla ngir denc fa ñàkk yi. Mbiram tout tànk bi njegemaar bu am 15 at, 13, ngeen baal ma, te ay nit yu bari àgg ca kawam. Loolee la ñuy waxtaanee foofee ca diwaanu Ndar Géej ga mu xewee. 18 doomu aadama tegees na leen loxo. Kuréel gi saytu àq ak yelleefu tout tànk yi ak itam wayjur yi yëy nañu yàbbi ci mbir mi. Ñu wax itam ci mbas meeg tolluwaay bi fii ci Sénégal. Ñu ne taximaan yi daal versement bi, maanaam la ñuy fay ci bëccëg gu jot, la ñuy joxe ci bëccëg gu jot wàññeekuwut, moonte day waxtu wi daan liggéey dañu ko wàññi. Xam ngeen couvre-feu bi, état d'urgence bi ci Sénégal tax na itam ñu yee yàbbi ci. Wax nañ itam ci tegtal yi nga xam ne jëlees na ko mu aju ci visite technique yeeg lañ ca gàll mu métti. Lu jëm ci wàllum littérature, di bind geek caytu googee, ñu ne mbas mi tax na ba ñi nga xam ne ñoom ñooy éditeurs yi fi mu ne ni daal liggéey ba dañ caa wàññi lu bëri. Covid 19 moo waral lu ni mel. Ñoom éditeurs yi ne la ñu doon génne di publication yi bindkat yi di indi foofu danoo wàññi lim bi, di xool yeneen pexe yu ñu mën a jël ngir rek daal fexe ba indi saafara ci jafe-jafe yooyu nga xam ne dañu koy jànkonteel ca mbas mi soxe ko. Tàggat yaram, sunu gaynde yi am 17 at wala mu yées ko ci tournoi UFOA bi am nañu ndam foofee ci diwaanu Thiès. Gaynde yu ndaw yi seen digg ak Gambie dañu leen a duma 4 bal ci 2. Fi mu ne nii nag sax ñoo nekk ca bopp groupe A bi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Rafetlu ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee. Sénégal mi ne ci waxtaan wu sori digganteem ak réewum Chine ngir am ñàkk yu doy ca na mu gën a gaawee. Du suñuy kàddu, Abdoulaye Diouf Sarr moo xam ne li nu mel, jëwriñ bu ñu denk wàllu wér-gu-yaram. Dañu ko doon jébbal ay jumtukaay yooyu ngeen di seen, muy ay réfrigérateur ki chambre froide, di ay jumtukaay yoo xam ne dañu koy soxla ngir denc fa li nga xam ne moom mooy ñàkk yi nga yiñ fas yéene xeexee lii di mbas mi. Dinañ ci ñëw ci biir xabaar yi wala yeneen jataayu xabaar ak Dissa Préra. Ñu des ba tey ci mbas moom yi ak tolluwaayu bés bi. Ñu ne 300 doomu aadama ak 73 amee nañu ko bees, 127 yi ay cas contact lan, danoo jege ñu ko am ñu wàll leen, benn jóge ca biti réew dugg ci biir réew mi, 245 am ko te xamuñu fu nu ko jëlee. Loolu nag moo tukkee ci bés bi. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, moo nu ko xamle, tekke ne juróom-ñaari doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan, 53 ne ci Sowétas, maanaam sonn ba jàngoro ji di mbas mi sonal leen lool. Ba noppi itam 265 ci aji tawat yi, moo xam ñu nekkoon ci bërëb fajukaay wala seeni kër, wér nañu ba tàggook mbas mi.
Ñu des ba tey ci xeex coronavirus foofee ca diwaanu Tëngéej. Ñaareelu vague bi indi na fa ay loraange, limub ñi ko am yokku nañu, ñi ñàkk seen bakkan itam naka noonu. Ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ñi ngi sàkku rek ci askan wi nga la ñu sàmmonteeg geste barrière gi, ñàkk seen bopp, ñàkk ñenuy jëflanteel ci diwaanu Tëngéej. Ki fa toogal Télévision Futurs Médias, Ousseynou Thiam la ànd ak Ahmadou Bamba Samb ci caméra bi.
Comme ni ñu ko nemmee ko ci lenn ci ay diwaan fii ci Sénégal, lii di ville bu Rufisque nag muccul ci ñi nga xam ne ni noom la jàngoro ji di lawee. Daanaka lii di xayma bi nag ragaloon na ñu bëri.
Boo xoolee ci ñaareelu vague bi, ñun ñu ngi commencé ci ñun daanaka le 2 décembre. 2 décembre ak tey ñu ngi ci am 213 cas. Boo xoolee 200 cas ak 13 ci 2 weer, boo koy xool daanaka weer bu nekk daanaka am nga 200, da nga am nga 100 cas ak juróom. Ça fait une moyenne de 105 par mois.
Naam de du ay activité de prévention et de sensibilisation moom moo manqué.
Parce que comme que ñun aussi dañ ko jàng, li ñu def rek mooy njëkk a génn fi nga xam ne fële nit yi di daje, mu mel ni gare routière, mu mel ni marché, mu mel ni quai de pêche, dem jàngal leen, xamal leen nu ñu raxasoo. Loolu la njëkk a def ci département bi. Te aussi bi loolu amee également ci premier cas yi aussi, gis nga ñun suñu taxawaay ci département bi dafa am solo, parce que loo xam ne fu leen nit yi di dajol rek, dañ ko désinfecté bu baax a baax a baax ak population bi.
Ngir nag dakkal ni jàngoro ji di lawee, lii di service d'hygiène sax daal dinay changé lu jëm ci wàllu stratégie.
Deuxième vague bi mu ñëwee également, xam na ne ñun ci première vague li ñu defoon rek moom la defaat, mais gis na ne affaire bi deuxième vague bi aussi am na lenn lu ci rax bii dafa nekk loo xam ne dafa am doole te dafa gaaw wàlle. Te aussi gis na ne cas yaa ngi yokku, te nit yi wax nañu, presse bi sensibiliser nañu, ñëpp sensibiliser nañu, ñun pompé nañu. Ñu aussi ñu indi beneen méthode. Beneen méthode lan la? Beneen méthode bi mooy dugg ci population bi, jàngal leen nu ñu mën a jëlee en charge seen biir kër yi, désinfection à domicile.
Ci kàddu ñi di autorité sanitaire yi, li ko mën a dakkal rek mooy nit ñi dëppoo ak li nga xam ne lii mooy tegtal yi.
Mooy ndimbal li mooy dëppoo ak tegtal yi kër docteur joxe. Tegtal yi kër docteur joxe nag yomb na, jafewul, ndax tegtal yi mooy respecter li ñuy wax mesure barrière. Mesure barrière ñuy wax ñett la. Ñett yi, benn bi mooy di takk sa masque foo toll. Takk sa masque nag, takk takk bu correct, takk bu jaar yoon. Takk masque, waxuñu nga takk ko wàccee ko ci sikkim bi, déedéet. Boo takkee sa masque, masque bi dafay muur sa bakkan, dafay muur sa gémmiñ. Bu muuree sa bakkan, muur sa gémmiñ, loolu mën na wàññi bu baax a baax li nga xam ne moom mooy wàll bi. Ñaareel bi ñu wax nañu sorianto. Sorianto bi dañ ni bu fekkee daje mënul ñàkk, bu ñu dajee diggante ñaari nit nañ fa bàyyi daanaka lu mat mètre. Loolu aussi xam-xam moo ko indi, ndax dañu gis ni doomu jàngoro bi bu fekkente ni dafay jóge ci nit dem ci nit, ñaari nit ñooñu bu ñu sorianto lu mat mètre rek mënul dab ki nga xam ni kii moom moo nekk ci boor bële donc.
Ci xaari nduk li nga xam ne lii moom mooy ñàkk yi, li di district sanitaire bu Tëngéej nag di wéy di enregistré ay cas contamination, waaye tamit ay nit ñoo xam ne ñi lii di jàngoro ji yóbbu na leen.
Am jërëjëf. Ñu wax itam ci leneen muy wala ñu des ba tey ci mbas mi, dem feneen muy sanctuaire bu Popenguine ak itam ay kër foofee ca Popenguine. Setal nañu leen, maanaam dugg fa pompe ko, xool ruq yeeg ruqaat yi. Waa service d'hygiène ñoo fa dem, ne ñu la ñu bëgg rek mooy ña fay ñëw ñu mën leen a aar ci mbas mi. Xam ngeen ne diwaanu Popenguine bés yu mujj yi dégg ngeen ñu am li mukk ñu ko am, moo xam ay cas communautaire lañ wala ay cas contact, ba noppi itam am ñu ñàkk seen bakkan. Loolee la ñu jóg ngir xeex ko. Dañuy teewlu Idrissa Ndiaye, capitaine bu service d'hygiène ca diwaanu Thiès. Kaddu yi ki mu ko dénk ci Abdourahmane Diallo, ànd ci ak Mamadou Gueye ci caméra bi.
Bu ñu nemmeekoo nii xibaar yi ministère doon jox chaque jour, 2 weer a ngi nii dañuy nemmeeku que Popenguine da nga si gis benn, ñaar, ñett, ñeent. Mais démb gis nañ ni ko maanaam cas yokk na bu baax a baax baax ba ñu am si 19. Yooyu mooy cas communautaire rek, mais si cas communautaire yi aussi mën nañ si toftal mooy lu ñuy wax cas contact. Donc moo tax démb district bu Popenguine enregistré na si donc 23 cas de coronavirus. Donc loolu mun nañ ko maanaam expliquer parce que gis nañ ni que maanaam zone bi dafa bëri li ñuy wax ay entreprises yu ndaw yoo xam ne dafa am nit ñi fay liggéey, donc si surtout si côté Sindia bi. Donc loolu lu ñu gën nemmeeku aussi mooy que ñi fay liggéey ñu si bëri aussi dëkkuñu biir Popenguine, ñoo xam ni ñu si bëri ay Thiès la ñuy jógee Donc ay Dakar, Mbour ci département bi, donc di wàcc, di liggéey di wàcc. Donc loolu moo tax aussi ñu nemmeeku cas yi. Donc moo tax liggéey bu ñu def yëpp dañ koy jubali ci fànn boobu, mooy fexe ba naam service d'hygiène bu Popenguine tàmbali ne ko di waxtaan ak ñoom, ñu gën a renforcer sensibilisation ci unité yu ndaw yooyu nga xam ne dañ koy gis ci biir Popenguine.
Ñu wéyal ba tey xibaaru diggu xibaaru marax yi, ngeen baal ma, foofee ca diwaanu Linguère. Ñu ne département ba itam am nañu centre de traitement bu bees. Xam ngeen ne foofu ca Jolof ñoom it jot nañu seen wàll ci nar wi, ndax lu toll ci 198 ci lim amagum nañ ko fa, 10 doomu aadama ak juróom-ñeent ñàkk fa seen bakkan. Mamadou Moustapha Ndiaye lañ ci àndal ak Oumar Ka.
Njàqare gi amoon ci Covid 19 mën nañ ne jeex na fi ci Jolof, ndax Linguère am na centre de traitement des épidémies bu yees. Daañu ko daloo fii ak fan yu néew.
Lii nii dafay ñëw ci waxtoom. Toll nañ ci feebar bi foo xamante ne hôpital bi ak nu mu xate mënatul woon jël en charge correctement maladie, parce que du nekkul woon problème mu kii, mais problème place la woon. Donc CTE bi fu mu egsee nii dafa nekk foo xamante ne heure am dafa jot.
Centre boobu mën na dalal 25 malade.
Boo xoolee capacité bi yaatu na. Am nañ salle yoo xamante ne mën nañ jël ba 8 lits, am na ñoo xam ne mën nañ jël ba 4 lits, am na ñoo xam ne mën nañ jël ba 5 lits. Lu baax lay doon ci prise en charge bi, parce que loolu bokkoon na ci lu ñu gënoon a sonal.
Bi mbas mi tàmbalee ak léegi, Jolof amagum na 198 cas, 19 ci ñoom ñàkk seen bakkan. Centre bi nag luy dimbale malade yi ñu doon yóbbu fële ci Louga ngir faj leen.
Lu gën a am importance ci mbas mi mooy ñu teel koo gis, teel tàmbale prise en charge bi. Donc lii def ñuy tax day tax loolu mu mën a nekk. Ku ñu suspecté rek, ñu mën laa prélever sur le champ, mën laa hospitaliser, mën laa teel a traité, ndax nga am ay chance yu bëri pour nga wér. Ministère de la santé, ndax ñoom tamit bi kii bi pare, ñoom ñëw nañ fi ñaari yoon, jëlal nañ ay personnel, ñaari médecin, ñetti paramédicaux yoo xamante ne ñoom ñoo leen kii pour CTE bi. Mais di leen ñaan tamit bu ñu mënee dolli personnel bi au niveau du CTE, parce que gis ngeen, gisal ngeen seen bopp, kii bi bëri na, capacité litière bi bëri na trop, mais personnel bi bu tuutee, capacité litière bi bëri, débordement mën na am ci personnel bi. Donc ñu ngi leen di ñaan côté boobu tamit bu ñu mënee dollil yeneen personnel paramédical wala ñu indil ñu réanimateur, loolu tamit dina ci baax trop.
Ñu des ba tey ci xeex mbas mi ak amical yi nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Danoo booloo def wenn say ngir xeex li nga xam ne moom mooy mbas mi. Ñu daal di tàmbali ay bëccëg yoo xam ne daal dañuy ñaax askan wi, jox leen ay masque, waaye itam waxtaan ak ñoom ci mbas mi. Kilifa yi ne dinañ leen jàppale ci xeex bi. Xew-xew bi ma nga amoon tey ci daara ju kawe ja, ci teewaayu Maymuna Njaay la woon ak Jaafara Ba.
Ndongo yi nekk ci daara ju kawe ji ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, amical yépp nag daal di sóobu ci, nee nañu dañuy xeex mbas mi ndax bëggatuñu béréb bi ñuy jàngee mu fay law.
Fu mel ni Grand Campus mi ngi fi, fi mel ni campus SCA wala campus ESP wala yeneen ak yeneen, foofu yëpp dañ fay yegg waxtaan ak nit ñi. Mais duñ yem si waxtaan boobu. Suñ waxtaan ak ñoom ba pare, dañ la ñuy jox aussi li nga xamante ni moom moo leen ñu permettre ñoom ñu mën a lutter contre propagation virus bi. Lu ci demee ni ay masque mu am solo, mu si demee ni aussi ay gel yoo xamante ni dinañ ko mën a jëfandikoo pour mën a xeex ak virus bi ci ni mu gën a waree. Jotoon nañ fi def ay production de gel, jotoon nañ fi def ay production de masque, parce que université aussi loolu yëpp am na fi. Université tout la, invention am na fi, création extra extra am na fi, xam-xam bi am na fi, te yaakaar naa ni ci loolu la ñuy woy. Suba bu xeex bi laajaatee leneen au delà de sensibilisation ak may masque yi def, ñun duñ hésiter benn yoon pour def ko.
Ci biir ñaax googule am nañ ci njàppandalu kilifay université bi.
Suñu taxawaay ci tey ci benn fànn la yee étudiants yi, PATS yi ak suñu collègues universitaires yi, woon leen que feebar bi ba léegi mi ngi fi, way waruñu bàyyi suñu loxo, dañu gën a war a dëgëral suñu taxawaay ci xeex mbas mi.
Bu ñu paree ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, ndongo yi nee nañu dinañu dem ca yeneen béréb yi nga xam ni nit ñi dañ fay dajaloo. Bu boobaa ñu gën leen a ñaax, ndax kat fi mu toll nii nee nañu mbir mi mbiru ñëpp la, ñëpp ko war a xeex.
Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, Abdoulaye Diouf Sarr, mu ne réewum Sénégal ak naataangoom bu Chine ñu ngi ci waxtaan wu sori woo xam ne dañoo bëgg rek ñoom réewum Sénégal defi pexe ba am lu doy ci ñàkk yi. Kàddu yi mi ngi ko yëkkati tey bi mu doon biñ ko doon jébbal jumtukaay yi ñuy soxla ngir denc ci ñàkk, lu ci mel ni réfrigérateur ak itam chambre froide, ci teewaayu Dissa Préra la woon ak Amadou Ba.
Mën a jot ci vaccin yi. Abdoulaye Diouf Sarr. Bu weesoo initiative COVAX, Sénégal am na yeneen i pexe ngir mën a jot ci vaccin yi. Abdoulaye Diouf Sarr moo xamle lu ni mel. Ministre de la Santé ne Sénégal sax ubbi na ay waxtaan ak yeneen i réew bu ci mel ni réewum Chine pour xam ndax mën naa jot ci ay vaccin am te it ni mu gën a gaawee.
AstraZeneca mën nañu ko dérouler, mën nañu dérouler effectivement donc Sinopharm. D'ailleurs am na ay pourparlers yoo xamante ne c'est en cours pour que ñu mën a jot ci diir bu gàtt donc vaccin bi xamante ne ñu jóge Chine. Ñu ngi dérouler aussi donc suñu stratégie ci yeneen option, notamment Pfizer, Moderna et cetera.
Vaccin yi nga xam ne loo bu njëkk bi ñu ngi koy xaar ci weeru mars bi ñu dëgmal, tax direction de la prévention réceptionné ay jumtukaay ngir waajal liggéey bi, ay réfrigérateur ak ay chambre froide ngir mën a denc vaccin yi ni ko OMS santaane.
Congélateur yu bëri, lu toll ci 1117 congélateur ñu ñëw dollaku ci 622 yi fi newoon. Loolu mooy wane ne effectivement Sénégal pare na pour que suba bu jotee vaccin yi mën a am logistique de conservation bi mu am solo lool. Mais région bu nekk def nañ fa effectivement congélateur yoo xamante ne mën na jël ba moins 20 degrés. D'ailleurs Thiès, Dakar ak Diourbel sax congélateur yu ñaar lañ si am. Mais fii niveau central bi muy Dakar nga xamante ne foofu la ñuy def stockage bu mag bi, am na ay chambre froide yu ñu fa def, muy juróom-ñaari chambre froide yoo xamante ne 2 8 degrés la pour mën a donc conserver vaccin yi.
Direction de la prévention nga xam ne mooy ndeyu mbill gi ci wàllu programme de vaccination fii Sénégal mel ni ku pare ngir mën a wàcc ci terrain bi. Objectif bi nag mooy vacciner le maximum de Sénégalais ngir xeex li nga xam ne mooy coronavirus bi.
Dissa Préra, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci beneen ponk buñ leen junjoon, dawalkatu taxi yi nee ñu wàññi nañu seen waxtu liggéey, waaye koppar yi nuy joxe bés bu jot kenn wàññee su ko. Loolu nag di lu nu ñaawlu. Beneen mbir itam loo xam ne waxees na ko te ŋàññi ko, nee ñu li ñuy wax visite technique yi ak la ñu ca gàll mu bees doon na lu mitti ci ñoom. Abdoulaye Diop ak Amadou Ba lañ ci àndal ci gëstu bi.
Taximan yi nga xam ni dañ daan yéex a wàcc ci guddi gi, léegi nag dinañ dakkal seen liggéey bi balaa 9h ci guddi di jot. Li ko waral nag mooy couvre-feu bi. Wante bu fekkee waxtu wi ñu daan liggéey wàññeeku na, li ñu daan werse ci xaalis moom dara soppeekuwu ci.
Couvre-feu bi am na ci changement, ndax couvre-feu bi fi mu toll nii 9h, balaa 9h jot 8h wàcc nga. Client bu la arrêté doo ko mën a jël ndax da ngay dem, ndaxte da nga laan dem ba minuit wala une heure, léegi mën a too ko. Léegi moom loolu lépp da ciy feeñ te taxul versement yi dara manqué ji.
Am na ñoo xam ne dañuy laaj 7 fan, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Am na ñoo xam ne dimanche bi sax duñ la ko may.
Taximan bi di xaarandi ngir jël ay client di liir ay xasaayidam ci aljuma ji. Moom nag mi ngi yaakaar ci borom taxi yi ñu wàññi leen versement yi ñu war a joxe.
Ah, ñu def ci ndimbal fi mu toll daal moom, suñ ci mënee def ndimbal dina baax lool, ndax fi mu toll jamono yi ku loon, ndax heure bi gàtt na, ku loon laajee ab chauffeur 10 000 francs au moins, war nga ko mën a defal 7 000 ba affaire yi jàll, wala nga defal ko ko 8 000 sax, au moins mu xaw a tane sax, ndax moom su la versé 8 000 au moins mu am ci 2 000 francs wala 1000 francs yoo xam ne nii dina ko mën a yóbbu ci njabootam.
Ginnaaw versement yi nga xam ne amul benn soppeeku, taximan yi ñi ngi ñaxtu ci wàllu visite technique yi ni muy demee.
Waaye bu fekkee dañ jël visite technique favoriser particulier, te ñun ne par 6 mois yu ne ñu suñu visite day jeex, ñun fi ne mënuñu am assurance su at wi. Particulier bi day am assurance su un an, ñun mënuñ ko am. Donc ñun dañ jar jàppale, te itam mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Borom taxi yi nag jàpp ni nguur gi daf leen a fàtte ci ndimbal li nga xam ni mooy force Covid 19 bi ngir jàppale ñi loru ci mbas mi. Ñoom nag ñi ngi woo nguur gi mu jàppale leen wala mu soppi heure couvre-feu bi.
Abdoulaye Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci beneen ponk bu ñu leen junjoon, muy mbas meek la mu indi ci daal lu jëm ci wàllum caada, rawatina mbind. Ñu ne dak maison d'édition yi, maanaam ñiy génnee téere yi, fi mu ne nii dañoo xool yeneen i pexe yu ñuy def ak i feem, ndaxte la ñu daan génn ci lim dañu ko wàññi. La ko waral ñëpp xam nañ ko, mbas mi ak i njeexintalam. Ibou Diouf, Amadou Ba.
Mbas mi di coronavirus bàyyiwul secteur yu bëri, bokk na ci wàllu livre, maanaam moo lay téere. Ñi nga xam ne ñooy bindkat yi wala sax maison d'édition yi yëg nañu yooyu la jafe-jafe, jamono joo xamante ne rek dañu gis ne bindkat yi moom seen xalaat dafa gën a yokk.
Mën nañu wax ne que ak mbas bi, inspiration wu auteur yi dafa yokku, ndax ñoom ñu ngi ñëw di déposer, ñu ngi indi seeni livre pour produire leen. Waaw, donc loolu moom mën nañ ko wax.
Dogal yi nga xam ne kilifa yi moom lañ jëloon ngir mën a dàkkal lii di feebar bi jot na laal mbiru livre fii ci Sénégal.
Jeexital yi mooy suñu vente yi dafa wàññiku bu baax a baax a baax a baax. Suñu activités yi aussi dafa wàññiku. Am na activités yu bëri yoo xam ne dañ ko programmé woon, mais dañu mujj obligé surseoir ko ndax Covid bi.
Déjà pandémie bi, mbas bi, donc impact bi mu def ci population bi ak yooyu, duñu xalaat sax jënd livre.
Bëri na nag ñi nga xamante ne ay maison d'édition yu am ay jafe-jafe ak mbas mi di coronavirus. Bokk na ci Nouvelle Édition Africaine. Saa su nekk ñu ngi xool yoon bi ñu nam aw ngir li nga xam ne moo bàyyeekoo ci boobule mbas ñu mën ci am pexe.
Maanaam dañu jël livres yi nga xam ne mënuñu jaay benn, ñaar, ñett, ñu jël ay livres yu bëree bëree bëri yoo xamee ne nii dañ ko tuddee ay pàcc pàcc yii nekk ci jeunesse. Ñu jël par exemple lu mat 20 téere yoo xam ne ay jeunesse la, ñu def ko ci lu mel ne benn panier nga xam ne nag bu ñu koy jaay dañ koy jaay lu yomb. Loolu aussi def nañ ko ci littérature. Ñu ngi utiliser aussi les moyens de communication yi.
Nouvelle Édition Africaine du Sénégal bokk rek ci kër yi nga xam ne gën a farlu ci lépp lu aju ci wàllu mool téere. Ñooñ nag nee nañ dinañ def kem kàttan ngir gën a dooleel bindkat yi, fexe tamit ba lépp lu aju ci wàllu bind fii ci réew mi ñu gën ko dooleel.
Ñu wax ci njegemaar bi nu sàkku mu am 13 at ca itam góor ña ca ñañ ca tudd dafa bari foofu ca diwaanu Ndar Géej. Yéen nañ ca yàbb ñu ne 18 doomu aadama teg nañ leen ndoxo ndax tudd na leen ci mbirum sàkku gune gu jigéen googu am 13 at. Lu ci mën a am, waajur yi ak kuréel ñi nga xam ne ñooy toppatoo àq ak yelleefu tout tànk yi ñaawlu na lu nu mel. Ousseynou Diop ak Habib Seck lañ ci àndal.
Jamono ji liy lëmbe ci diwaanu Ndar Géej mooy xale bu jigéen bi nga xamante ni 13 at la toll, ñu daat koy sàkku. 18 ci doomu aadama ñu teg leen loxo, 16 yi ay góor leen, ñaar di ay jigéen. Waaye nag lu ni mel ñu ci bare ñu nekk ci diwaan bi ñaawlu nañ ko, jàpp ni li lay dañ ci war a indi saafara ca na mu gënee gaaw.
Maintenant phénomène bi tey, ñun ñëpp xam nañ ne tey ay xale yu am 14 ans, 15 ans, 13 ans di wax waxu sexualité. Kon defe naa adduna bi mu ngi tukki, kon waajur yi war nañu xoolaat seen bopp.
Ñun ñëpp la interpellé. Muy su ma nee ñun nag, mooy parents d'élèves yi, mooy parents yi tout court, mooy autorités yi, mooy keneen ak keneen koo xam ne da nga nekk ci société bi.
Ci kàdduk Mamadou Guèye bu Amos ak Cheikh Tidiane Ndiong di taskatu xibaar, waajur yi ñoo démissionné, moo tax jafe-jafe bile di am ba seeni doom yi di génn ci mbedd mi, ñu leen di def naka sudul noonu ba duñ ko yëg.
Te waajur yi dañuy génn dem wuti dépense, yaay dem génn wuti dépense, kan mooy des sa kër ga? Ñu ne xale bi moo fay des. Xale bi kan la fay desal? Yàllaa xam. Kon yaakaar naa ne xale yooyu tey suñu amul éducation, defe naa nga mën a waxtaanam, surtout sa doom bu jigéen nga mën a waxtaan ak moom.
Ma jàpp ni waajur yi, ku ci am sa doom, yaa war a am fulla bu tolloog nga koy toppatoo, di xam ci lan lay dox, di xam ci lan lay wax suba ba ngoon. Parent bu conscient war na xam doomam.
Seeni kàddu jamono jile, askan wi dañu war a gën a farlu ci seeni njaboot, ndaxte li ñu gis mooy def katu ñaawteef yi dañu bare, te lu ci bare xale yi xaalis moo leen ciy dugal.
Mooy ñu fexe ba xale yi seeni parents di leen jox ñuy lekk ak di naan, di leen jox ñuy sol ay yére yu baax, ndax loolu déjà xale bu ko am, yaakaar naa ni yeneen tentation yi du ci tombe. Te itam xaalis dafa toll foo xam ni xale bu ñu bàyyi ci mbedd mi rek, xaalis dana tax ñu def loo ko loo xam ne nar ko.
Ñi def ñaawteef bu nu mel ci diwaan Ndar Géej, 18 ci ñoom daan na leen di teg loxo. Juge bi nag la ñuy xaar mu yéeg ci yàbbi ay waxtu yu néew.
Jërëjëf. Jeexale tàggat yaram ci tënk niñ leen ko waxe woon ci boppu xabaar yi. Sunu gaynde yu ndaw yi seeni at toll ci 17 wala mu yées ko, UFOA B nanu ibbee dafa mel ne ci diwaanu Thiès kaay neex na, ndaxte 4 bal ci 2 la ñu door ñi nga xam ne ñooy seen naataango yu Gàmbi. Moo tax ñu jiitu ci groupe A bi. Di ngeen ci dellusiwaat ci ni mu gën a leeree, ni mu gën a yaatoo ak Astou Mbène Thioub. Mbokk yi, mu ngoog, fi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Di leen jaajëfal ci seen safo ak seen kóolute, di leen ñaanal fanaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen léegi léegi ak Astou Mbène Thioub, français 20h lay doon. Jaa ngeen jëf ci safo bi ak kóolute bi. Bon week-end.